Léegi ñu déglu Ndey Faatu. Kii ma taf ni mooy Ndey Faatu, mooy rakku jëkkëru Umu, mooy kii dóor Umu. Kii rakkam la, ñoo bokk ndey ak baay. Déglu leen ko jiwam lu mu wax moom.
Oumy, naa def? Yaa ngi ci jàmm? Man la Ndeye Fatou. Waaw, Ablaye lim la def naqari nañu de, neexuñu de, parce que deful yoon. Metti na torop, fu metti yam, parce que ay jigéen lañ. Du dëgg, bu ñu ko defoon du ñu neex. Mais Oumy, yaa Ablaye da ngeen doon sëy, moom Yàlla may leen ñaari doom. Du dëgg? Yow waroo jël taf photo Ablaye ci live Khalifa di wax n'importe qui. Même Ablaye bu la tooñee tam.
Nee na Ummi, waroo jël photo Ablaye dem si Kaliphone taf ko fa di wax n'importe qui. Wala sax n'importe qui mooy lan? Dégg nga ko, da nga waroon yem ci Ummi, Ablaye lu mu la def naqarlu nañ ko, ñaawlu nañ ko, foofu nga waroon yem. Mais waroo ko wax ni que boo weeree Ablaye sa bopp nga weer. Ablaye ku jara weer la, ku jara tëj la. Weerul boppam. Ummi cagatuwul, naanul sàngara, toxul yàmba, da doon sëy si farata. Ablaye jàpp toj ngaami, mu génn mu wax, weerul boppam. Benn Sénégalais du ko ne soxna si li nga def du noonu, parce que bu toogoon ñu rey ko mooy perte, bu toogoon mu xaru mooy perte. Kon lii mu def mooy dëgg. Donc ñu déglu après Ummu daf ko tontu. Léegi nag si la ñëw nag gën a mer, yokk xar bi karaw. Déglu leen ko fii, dafa mer.
Oumy, yow neex nga de. Est-ce que yow yi ngay wax yaa ngi koy bàyyi xel? Li ngay wax yaa ngi koy xool? Li ngay wax yaa ngi koy dégg bu baax? Oumy, fii kenn dofut. Damaa bëgg nga arrêté. Yaa ak Ablaye ba ngeen di xamante bay sëy, fekke ñu yëguñu tinuñu, yéen a dajante sa Morok. Xanaa yow ñun buñ dee baadoola benn, yow yaay baadoola bu mag bi. Yéen a baax yéen seen famille. Est-ce que ngeen yéen baax ngeen? Ñun ñuy lawbe sana baana bete bete ci ndey ci baay. Ñun dëkk bi ku ñu fi gënul gënuñu la. Oumy, damaa bëgg nga arrêté. Soo mënee nga dem ba kirikoro ba xam yow Ablaye, xam nga fu ko ndayam juree. Ablaye yaayam dafa sëy ba sëy jotee mu jaamu Yàlla ba jaamu Yàlla jotee Ablaye ko def moom muy dugg ci yow. Déggoo ma de, xamal sa bopp. Waaye bu ñu xam ñun fañ ña toog ji sëy, ña ngay sëy di jaamu Yàlla. Ñun jëluñu suñu vie vilipender ko ci internet bi. Li nga mën ñëpp ko mën. Déggoo ma de, maa ne weeroo Ablaye, sa bopp nga weer ak say doom. Ku sëy na la neexe nag, am na la neex. Fii sëy yëpp ay am problème. Ku mu neexoon poster sa vie ci internet bi, ñëpp a ko mën di dugg live fi Californie, zoom sa kanam ba mel ni inama ngay duul di teg. Damaa bëgg nga arrêté bu ñuy mas.
Waa kii ku mu yeb mu ne Ummi dafa zoom kanamam bi. Lii kanam bu ñu zoom la, lii kanam bu ñu zoom la. Kanam bii nga xam ne jëkkër ji dóor na ko ba mu néewi, lii kanam bu ñu dóor ba mu toj. Mu ne dafa ñëw si live bi di fen, di zoom kanamam. Ana kanam bu ñu zoom? Léegi yow Ndey Faatu, yow Ndey Faatu Gajaga, Ndey Faatu Lawbe, yow est-ce que yow nit nga? Yow sa jëkkër bu tojoon sa lu bon def la nii, ndax di nga ñëw waxee nii? Parce que yow Ummi bokku leen ndey ak baay, bokku leen deret. Ablaye di sa grand frère mi ko def nii lafañ nag borom mbaam lay faral yaa yey, parce que xam nañ ne buñ jàppee sa grand frère tëj ko si kaso bi, da ngay am lu la métti, parce que bu liggéeyoon Maroc yéen lay yónnee, sa yaay lay yónnee. Tabaski bi sax xam naa yónnee na njëgu xar. Mais nit dañ leen àtte dëgg. Lan la fi gonflé kanam? Lan la fi gonflé kanam? Ak lan la fi zoom kanam? Kii ñu dóor ko ba kanam bi toj, ñu dóor ko ba kanam bi néew yi ba mënut wax. En tant que jigéen nga waroon am yërmande ci moom, ngay ñëw di ko xas, di ko dollil traumatisme. Sa grand frère rey ko, yow nga ñëw nga dompat ko. Eh Oumy, xoolal, xaaral ma tafaat sa photo bi sax ngay mel ni béy. Bul ñu gaay ma ñaan ne bu ma la ñaanal rek, mais sinon heure bi jël naa teer beeg aéroport Blaise Diagne beeg monument de la Renaissance beeg yépp daañu koy ñuux. Gaay ma ñaan de. A baax na, ñu déglu ko kañe bi. Waaw, nee na na neex, na neex.
Ak yow xoolal, xamal nooy waxee ak ñun bu baax. Ñu dofuñu, ci dëkk bi lañ dëkk. Oumy, damaa bëgg nga arrêté. Fii kenn jéemu ta xam, kenn jéemu laa xam. Nga naan est-ce que da ngeen a xam samay doom? Yow da ngaa xam samay doom.
Yow nii ngay sëyee, ku sëyee na la neex, am na la neex. Ñu ne dañoo toog fa ñuy sëy di tarbiyu suñuy sëy, di togg, di yàq, di jaamu Yàlla nag. Bu ñu waxee ngeen damay sëy te Yàlla, damay sëy te Yàlla, sëy te Yàlla tax àndut ak ay wax. Ñoo la dàq sëy te Yàlla tax fuuf te déggoo ñu, gisoo ñu. Ummi, mosuma gisanteeg yow, Ablaye moo tax ma xam la. Ba ma xamee ni si yéen ñaar ni ngeen dama leen a tegee na le. Li nga posté viwu Ablaye nag ci internet bi di ci duul, di yokk, di teg, di sos, di fabriquer, ñëpp a ko mën. Dama ni la photo Ablaye yi nga posté ci internet bi du dëgg, du yoon. Yow bu la Ablaye tooñee, yow tooññar bi nga Ablaye. Déggoo ma de, te image am waroo koo posté di wax n'importe qui, te li nga wax xaaj bi yëpp ay duul la, ay day la, da ngay fen, da ngay fabriquer, da ngay sos. Ñun ci dëkk bi la ñu dëkk. Yaa ngi dégg, sama vocal na dem fu ne, waaye sa vocal dina dem fu ne. Man ci dëkk bi laa dëkk de. Xam lu may def bu baax nag. Buñ dee baadoola bu ndaw, yow ngay baadoola bu mag. Yow dañ laa xam, dañoo xam yow ngeen dajante Maroc boobu, ku nekk nekk ci lu neex ngeen di dund. Ñun ñu ngi sëy di jaamu Yàlla, nekk ñu ci lu neexul Yàlla di ñu ngi ci lu neex Yàlla. Arrêteel nga génn ci li nga ne. Nday Faatu mooy wax ak yow. Waaw kay, pour nga xam loolu, dégg nga, fii koo xamal benn xamal na la fukk, te mënoo fee waxal kenn lenn.
Ay Ndey Faatu Adada. E waay, yéen ñi ma ñaan, balaa may jël raakol bi rosé ko ci tuunu Ndey Faatu bi. Kii ku mu yab. Tapote leen live bi, sama gars yi, maa ngi ñëw, audio yi des na yu bari. Ndey Faatu bii di dëgër fit nag, dinaa leen tegal audio mu jooy. Jooy na de. Xam nga fii da doon nappe, da doon nappe, mais après jooy na. Dinaa leen tegal audio yi, yéen tapote leen live bi rek. Tapote leen, jooy na de. Ma ne ko jooy, ne ko jooy ba tourné yowmal xiyam. Waaw, déglu leen Ndey Faatu ba léegi.
Su ma déggee daali tey, yow nga dégg daali tey, daali démb, daali suba, daali masaaya. Ummi, arrêteel. Man ci dëkk bi laa dëkk de. Ay Kalifone ngay wax, Kalifone mu perte moom, bu dee xaalis nga bëgg fukki.
Xam nga moo ma tooñ. Ay Kalifone ngay wax, Kalifone mu perte moom. Xam nga ni moo ma tooñ. Ku ma gis dinaa dama perte. Umu lu loo Ndey Faatu looy duggee ci man. Gis nga dinaa jël semmiñ yeeg gën yi law bi di defar ak kuur yeeg, gis nga xoola. Ay waay ñii ma ñaan, ay waay ñii ma ñaan. Ay ummi, ay Ndey Faatu, daw nga fas, daa am ñu ma ñaan. Sinon semmiñ lawbe yi ñuy defar yi, suma lawbe kaas kaas waaye kaas kuur yi. Gën yi ay géeje waaye stade ba lawbe yi nekk foofu di defar. Bu ma jëlee seen ay ndey yaa dugg si man de. Yéen a fekkee nag moo ma tooñ, moo ma ne Kalifone bu perte. Ay waaye man te ma karu ji kii kanamam bi, loxom bu buuju bi ngay mel ni dërëm gaaño nii. Ah, xoola sa gémmiñ bi, kenn xamul looy nduru. Waaw, sëñ Pape, réseau bi day daw. Xoola sa gémmiñ bi fu mu ne nii, dangaa maquillé wu, rosa wu, greffage wu, waaye yaa ngi mel ni signal. Xam nga signal boo ko jàppee ba bës ko, gémmiñ bi nu muy génnee ba no, yaa ngi mel ni signal. Jëlal, xoolal lii, jël leen loxoy furaas yi, jël leen. La ilaha illallah. Man ngay dugg laajte woo ñi duggoon ci man. Ma limal la. Ndey Faatu, laajte woo ñi duggoon ci man, ma limal la. Ma limal la wala ma bàyyi? Yow yaa ngi ci internet bi, ñi duggoon ci man yëpp jommi nañ. Ñii duggoon ci man yëpp rëccu nañ luñ doon duggee ci man. Yow ngay dugg ci man. Damay ah waaye kii am na sens tey di lay gaa yaa ma ñaan. Yàlla baax na naan Kalifone bu perte. Yow ma tee réew mi. Ah, la ilaha illallah, asbunallah. Kii ku mu yab.
Doom doo ko laal. Arrêté nga génn ci li nga nekk. Yaa weer sa bopp, yaa posté sa bopp ci réseaux sociaux yi, bëgg ku la ne ay saan weeroo Ablaye, sa bopp nga weer ak say doom. Déggoo ma de, ku sëy na la neex, am la la neex, sa yëpp ay am problème. Ñun lu ñuy dund suñu néegi sëy duñ la ko wax. Kon arrêteel lu ñu wax nga naan damay sëy te Yàlla tax, damay sëy te Yàlla, sëy te Yàlla tax ànd ak ay wax.
Ummi, ci dëkk bi lañu dëkk. Man Ndeye Fa di wax ak yow, loo baatare ma kupp ko. Ci dëkk bi laa dëkk, xam naa fu may dem, xam naa fu may waxee bu baax te dofuma. Li nga def nii nag, wasaare sa bopp ci internet bi, yaa ko def, yaa ko mën. Te fii ñëpp mën nañ poster seen vie ci internet, mais kenn amul jot boobu. Boo yaakaaree Ablaye ngay weer, nax nga sa bopp, dégg nga? Arrêté nga génn ci li nga ne.
Ah, nee na Kaliphone bu perte moom. Man de bal bi ma si jël bi rek metti. Ah, bal perdu bi ma si jël. Ah, law bi mën nañoo xas de, déggal li ma may.
Su ma déggee daali tey, yow nga dégg daali tey, daali démb, daali suba, daali masaaya. Ummi, arrêté. Man ci dëkk bi laa dëkk de. Ay Kaliphone ngay wax, Kaliphone ma perte moom, bu dee xaalis nga bëgg, 10 dërëm doo ko laal.
Kaliphone mu perte moom. Ah, jël naa ko balle perdue pour Kaliphone. Xam nga ni bu dee perte naa, xam nga bu ma pertul, xam nga nii nga may jëwee nii, xam nga ni sa audio dinaa si jot. Laay ñi ma ñaan ñoo ma sonal, waaye xam ngeen ni man ku ma mës a lebal, fay naa ko sa bor. Man ba man dinaa la mën a baal sax. Est-ce que du ma taalaat sama live 2 heures du matin sax, ñëw jël seen yi? Man yombul nit tooñ ma, ma baal ko de. Ah, Yàlla baax na. Léegi day am ñuy doog a ñëw. Kii di wax nii nee na wooy femme bi da doon tappale, femme bi dafa gonflé bët bi. Léegi yéen ñi di seetaan, damay tegaat vidéo bi, après sëñ Pape Mbaye def analyse am, après ma jël ummi wala ma teg yeneen audio fu yaayu xale bu góor bi di waxaatee yu bëri ak xale bu jigéen bi fu muy jooyee yépp, man di leen ko. Léegi nañ delluwaat fee, tapote leen live bi, gars yi. Tey am nañu jot, il est 0 heure, tapote leen.
Koy def d'habitude, même bi ma ëmbee daf ko daan def, yéeg ba ma koy.
Waa léegi kanam bi ku ko gis di nga ne da ngaa jeu théâtre. Kii kanam bi di wax en direct vidéo, kanam bi néew yi ba toj. Lii ngeen di koy gis. Ah, Yàlla baax na. Amoo xool de, Ndey Faatu.
Daf koy def d'habitude, même bi ma ëmbee daf ko daan def, yéeg ba ma koy muñ ak stress bi, parce que fii aw ma ku ma waxtaanal, aw ma fi fréquentation. Man benn xarit laa amoon sama àddina, muy sama yaay. Yaa ngi dégg? Te sama yaay dafa feebaroon, di ku yenn problème yu bari mënuma ko koo wax, parce que su ma ko waxaan sama problème, sama yaay daf koy fanaanee jooy. Mën na xëy journée bi yëpp du lekk, day stressé. Ba fi bi mu gaañoo, ñëpp man lañ doon xalaat. Ku ñëw danaan man lay xalaat, ndax ni mu meloon ci man. Di ko bëgguma ko woon wax sama problème yu bari. Même su ma koy wax problème sax, comme ni parfois soo amee lu la metti faw nga wax, mais dinaa ko wax loo xam ne nii du doon lu diis ci moom torop. Li ci des ma préféré garder ko pour man. Mais dafa daan génn di taxawaalu, naar yi, ñag yi, bàyyiwul kenn. Su ma waxee mu indil ma problème, seetu ci ëmb naa wala ëmb ma, moom yoonam nekku ci. Maanaam dafa nekk nit ku violent, ba pare dafa soxor. Te su may dóor, en fait daf may dóor foo xam ne nii danga koy yëg. Soit même su la dóoree sax, loolu su wéree daf fay bàyyi blessure wala mu bàyyi fa cicatrice. Loolu moo tax ma doon bañ coow yi chaque jour. Léegi guddee ñëw bi, ma dem ba xuloowu ma tey moom, parce que dañ ci xuloo woon ba bi ma nekkee jigéenu wérul, sama tension bi yéeg fi ba 22, yéeg ba 22. Kali ma toog, sama bopp bi di metti ci kër gi, aw ma ku ma yóbbu hôpital. Ma dem ba su ma tuuree ndox deret laay saw. Wallahi la azim, bi ma demee ba sonn ba xam ne mënatuma, ci laa forcé dem hôpital. Dama dem, ñu dugal ma directement bloc, di sauver ma, sauver sama doom. Def naa réanimation 15 jours. Mënuma la wax jigéen laa am wala góor laa am, parce que sama doom dañ ko transféré directement beneen clinique, dugal ko couveuse, parce que du moment boobu la waroon judd, ndax fitna yi may dund ak moom, problème yi may teg. Du papa, du yaay, du xarit, aw ma fi benn mbokk. Mais démb moom li ñu gën a jotale, dafa continuer di ko dem. Ma dem waxtaan teg koo xam ni mag la ci man daanaka. Saa yu ma amee problème fa laay toog waxtaan ba soulagé, ma ñibbisi. Dem nag, bi ma demee, mu ne man: "Sa jëkkër wàccagul?" Ma ne ko: "Déedéet." Mu ne ma: "Ba 11 heures yaa ngi toog sama place, ba maa ngi nii di waaj a tëj, te seetlu naa bi nga fi toogee ba tey woowu la, neewu la xale yi ci lu ñu nekk. Lii c'est trop, foog nga wax ak moom." Ma ne ko: "La fois passée dama ne la dama jël décision di ko seetaan, parce que mënuma tout le temps mu may indil problème. En plus de cela, man nitu tension laa te wéruma. D'autant plus dama jógee ci accouchement bu metti, ndax dama accouché def réanimation 15 jours. Ku ma ni woon dinaa dund sax ba heure bi di wax, duma ko gëm, ndax samay rakk dañ ma daan jooyoo, sama frère, ñëpp dañu foogoon ne damay faatu. Ça veut dire que ma jógee ci feebar bu metti." Ma ne ko: "Lu may indi la ci problème nag wala stress, dootuma ko dund, damay tal sama bopp ak samay doom." Mu ñëw ay minuit, sama doom reeragul parce que moom la doon xaar. Mu ñëw teg li mu indi sama doom pour mu reer, dugg ci waañ bi di génnee bool pour jox ko. Ma jël caabim pour génn jël air, parce que boobu sama xol bi fees na, fatt naa daal, te bëgguma woon wax di am ak moom coow. Fatt naa, sama xol bi fees na. Mu ne ma: "Tegal sama caabi." Ma teg caabim, jël sama caabi, mu këf caabim, jiitu ma ci suuf. Ndekete ñett ñettal na escalier yi wàcc.
Kali bi may wàcce, bi may jéggi tali bi, te li ma ci metti mooy ay daw la doon ñëwee pour lu song ma, daal di may saaga ndey, saaga bu ñaaw, dóor ma. Man awma ci lu dul kenn ci samay dëkkandoo bu góor sénégalais laa gis mu may naan madame, di ma yëngal, sama xel bi commencé ñëw. Ci la naar yi ñëw wër ñu, ni ma da ni ko danga koy tourner ndax mu mën a nooyi, parce que man damay fat. Ci lañ ma tourner ba sama xel mi ñëw. Ñi fa nekkoon ñëpp ñaawlu ko nag, sama dëkkandoo yeeg ñëpp, wax dëgg na Yàlla, parce que dañ ma taxaw, benn seede lañ ma waxal: depuis ñu dëkk ak yow, mosuñu la déggal sa jëkkër. Pourtant ki nga xam ne daf ma jàppee comme frère, démb déglu ma bi ma ko waxee li may dund sama néegu sëy yëpp, te maa ngi moom ñoo dëkk. Billaahi, dafa ni ma jàmbaar nga, li yëpp yaa ngi koy dund ci sa néegu sëy te kenn xamalu la ko, te ñu dëkk ak yow ci benn appartement. Ma ne ko ba ci suba moo ci mujj ba muy xëy, xëy na ni ma samay verre fan laa ko teg, ndax ni ma yeewee ci nelaw, te man nitu tension laa, su ma tëbee ci nelaw rek sama bopp bi day metti, ndax sama tension day yéeg, te pour ñu wàccee ko day doon problème. Yaa ngi comprendre? Ma ne ko sa verre néeg bi yow fanaan nga fi am, soo génnee 7 heures du matin, minuit laa lay gis, wala 23 heures et demi, boo ñëwee sangu nga tëdd nga. Bu fekkee dafa am foo demoon, toppaat fa nga seeti say verre. Commencé indi coow ni daf may xoj, sama los bi yëpp a dereetal, parce que man dama xees. Xoola ni daf may xoj, barki Seydina Muhammad, bañ naa riposte, samay dëkkandoo di yeewu xamal ma. Ma ne ko bàyyi naa la ak Yàlla, yaa ngi xëy tàngal sama xol, barki Seydina Muhammad, bala ngaa wàcc yal na Yàlla tàngal sa xol. Mu jël saagam wàcc. Man xamoon naa ni bu wàccee dina ma wutaat ci coow, parce que damay daw. Bu dul dara neexul nga yor doom bu commencé xàmmee, ku am 3 at commencé na xàmmee, ñuy toroxal yaayam ci kanamam. Kii góor la, bés bu màggee day foog ne noonu la ñu war a yoree jigéen, parce que xale lu mu gis rek loolu lay copier, surtout doom bu góor. Day foog ne lii mooy àdduna, nii la ñu war a yoree jigéen, parce que loolu lay gis papaam yoree ko yaayam. Te pourtant di sonaluma ko ci dara, akama koo muñal. Kali sëyal naa ko 5 at, wallahi, ak tabaski bi ñuy jub si musuma reyal xaru tabaski, korite musul jot ba ma ni ko jëndal ginaar, musuma ko sonal ni ko damay feete wala damay sol yére wala jëndalal say doom. Man maa doon yor sama table di jaay vee bi ci fajar, su may wàcc jëndal sama doom lu mu sol. Ba may sëyee moom ci 5 at, benn yoon laa ma sa sol yére korite, yére événement muy korite bi ñu génn. Billahi lazi la ilaha illa huwa, Yàlla mooy sama seede. Dama ko muñal, dama ko muñal daal, te Yàlla rek tax. Du question da dama të samay mbokk ba war a toog ci sëy di fa di déedéet, mais damaa nekk bokk ci famille boo xam ne sëy rek lañu xam. Sama yaay sëy rek la xam, daf koy def d'habitude.
Donc mu ngi noonu pour yéen ñiy doog a ñëw, seetaanu leen sànq vidéo bi, moo tax ma tegaat ko. Soxna si Ummi la tudd, mu ngi Maroc, am ñaari bant, benn bi am na 3 at, keneen ki am na 4 mois. Bu muy mujj am doom dañ ko césarienne, fu mu toll ni sax wéerul. Yaayam bi mu amoon ci wetam doon ko wax métti méttitu sëyam, yaayam génn àdduna yàggul. Jëkkëram bi mu yaakaaroon ne dina ko protéger Maroc moo ko ñëw def ko jëf yi ba newil bët bi ba toj kanam gi. Démb ci guddi nag lañ def live bi vers 2 heures du matin. Xëy na ñu bari tëdd nañ, mais am nañu ko gis tey si YouTube bi. Mais nag dañoo gis genre Ndey Faatu yi di sëru frère bi, di sëru jëkkër ji, di génn di xas. Mais Ummi si boppam am na mbokkam yi nekk France, contacté nañ ma ba ma jox numéro Ummi, ñu déggoo Ummi ba ñoom seen bopp ne dañuy plainte pour jëkkër ji. Déggante noonu nag famille bi, yónnee nañ may enregistrement. Famille bi fu mu mujj mooy di ñaan di jooy, muy yaay bi, muy Ummi mi doon dëgër fit, Ndey Faatu mi doon jaay dëgër fit, ci jooy la mujj ci bi sabili la ne bu ngeen tëjee sama mag dinañu jaaxle, parce que neexul nag nit ñëw Maroc bëggwul dara, nga nar a toog ci kaso Maroc yi. Bu doon kaso Europe bi sax mu tane, mais kaso Maroc ku ko xamul dégg nga ko. Te waa ji, pour dire vrai, dafa mérité dem prison, amul négocier lii, amul loo si mën a jéggal. Xoole leen ko bu doon seen doom la wala seen jarbaat lañ ko def, na ko nit ku ne xoole ci boppam, ngeen bañ a xool Ummi. Xool leen yéen seen doom ngeen may ko góor Yàlla, amul lu mu ko def lu dul yóbbu ko ci àll di ko dóor ay kurpañ ba yàq bët bi. Loolu bokkul ci sëy, encore une fois. Donc sëñ Pape Mbaye, yaakaar naa ni dégg nga liñ fi analyser, teg vidéo bi, yaa ngi foon démb. Léegi kii di Ndey Faatu wax na, yaay ji wax na, lan nga si bëgg dolli incha Allah balaa ñuy ñëw yeneen audio yi wala ñu jël victime bi si boppam? Bisimilah.
Sall Ngaari, réseau bi baax na.
Ablaye Gajaga, yow ca kanam, ca kanama kanama kanam. Ablaye Gajaga, yow man nag démb maa ngi doon xalaat di xool ndax Gajaga bii ndax lawbe la. Ma ne xaaral ma teey tey, nar ma woon a dugg de, waaye bi nga nee lawbe la rek laa ne damay siif. Man nag ñemew ma ayu lawbe, ndax xeexu lawbe du jeex. Man lawbe bu ma mësaan dajeeg ñoom Sénégal, bu ñuy xeex ba ñu sot ma, xeexu lawbe du jeex. Seen mbokk yépp ciy dugg.
Lawbe du jeex.
Ah, lii lan la yow? Sama oto bi laa dugg kali, sama oto bi laa dugg mu tàkk ni. Yaa ngi dégg? Waaye xale yu jigéen ñi laay waxal. Ndey Faatu nag moom duma ko wax dara, sama xarit boobu, borom périg beeg rosa bu rouge bi, muy mel ni maire boobu toog naan suma amul jëkkër, su ma deewee lan laay wax Yàlla. Mooy maire boobu tudd ñu fase woon mu toog 3 weer ci buntu kër jëkkër ji. Ndey Faatu mi moom lay nuroo, sama xarit bu baax bii. Man xam nga man law bay dama leen bëgg te ñemewu ma seen xeex. Xale yi jigéen ñi leen laay waxal, yéen giir ñi, lawbe ak géwél ñoo yem, seen mbokk la ñuy takk teel ko bu ñu takk. Xam nga ni yow naka jekk ma ne doo doomi lawbe. Démb bi ma déggee Gajaga bi, seen jabar lañ koy jox. Bu dee nag jabar ja lawbe la, ndax nee da ko bandum la ñuy def. Ñoo géwél yi ñoo yem. Bëgg lawbe yeeg géwél yi ndax safle ga fa ne, waaye doo fa am jàmm. Njëkk yi dinañ la sonal ndax dinañ ne doo seen nawle. Goro yi dinañ la sonal ndax dinañ ne doo seen nawle. Waaye boo fa sëyee nag nekk seen nawle, xam takku karaw ya ñuy def seen bopp yi, xam nga mëgg yi lawbe yi jigéen ñi di mëggu. Xam nga man lawbe yi samay xarit la, ñoom rek laa bëgg. Duma leen waxal dara ñu may kat ci Atlanta gi, jigéen ñi may dugg ci salon yi ñuy tas seen sëri di ma lëmbalal di dal sama kaw. Waaye lawbe bu jigéen, jëkkëram du ko dóor mukk, lu mu am da ko koy jox, ndax sëyu mbokk la ñuy sëy. Ndax lawbe soo nekkee jànq, sa yaay day fere ci yow. Bi lay àkk njëkke yi ak njëkke yi ñu àkkante te xeexu lawbe Californie boo ko fekkee di nga jooy ba dagg, da ngay ree ba përie, lu ne la ñuy def. Kon tey xale bu jigéen bi dóor yi ñu ko dóor, tabar fa kàlla, xamoon naa ne du lawbe. Géer gu sëy si ci biir lawbe yi la ak géer gu sëy si ci biir géwél, duñ la jox un franc, duñ la jox nga lekk, duñ la jox nga naan, duñu la teral. Suñ la naree teral, seeni yaay ñoo koy xeex. Géer gu takkal, géer gu sëy ak lawbe ak géer gu sëy ak géwél, boo ñëwee ca kër ga, say njëkke dañ lay teel a tendance, say goro tendance la, sëgg ci sa nopp yaa jëkkër ji, loo ko lum la jox ñu tëggal ko biir si. Waaw, da ngay muñ rek, loo am defal sa jëkkër, comme ni ko xale bu jigéen bi waxee. Musul sol yére koriteem, musul sol yére jilleem, te guddi gu jot nag ñu tëral la, guddi gu jot nag ñu tëral la. Mën nañ la jox ñett ba ñeent yu saf sàpp te dëgër. Loolu nag moo lay ba ca sëy ya, waaye dinañ la ri géwél mboom bu la mbéjee, géwél bu la mbéjee, seen loxo yi ni mel dëgër gi, bu la mbéjee rek, xam nga géwél day mbéje, marque bi des ci. Lawbe nag day mbëkki. Ndaw si nag dañ koo mbëkki, épercule ko. Léegi nag problème yi am na te lawbe day faral mbokkam. Léegi nag commencement bi Ndey Faatu da doon jaay wow bët, sama xarit boobu. Ndey Faatu, bul génn di ma ak, nee naa la xajuma ci xeexu lawbe. Ndey Faatu, bul génn mukk di ma ak envoyé ay audio di ma ak. Bu ngeen ma akkee yéen lawbe yi, damay jënd glace. Teel naa ko